Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani li yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Bada'tu bismillahi fi nazmi awwala tabaraka rahmana rahima wa mawila wa sannaytu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rabbi ala rida muhammadan il muhtada ila nnaasi mursala. Waaw, mbokku jullit ñi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ak tamit. Waaw, man tamit baal naa leen, yàlla nañ Yàlla boole baal bi jaay seedi lu jur sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, tey nag ñu ñëw indi leen xam-xam boo xamante ni bu yéeme, bu nëbbu tamit, macha Allah, bu yéeme, bu nëbbu, boo xamante ni moom pour nga gis ko sax problème lay doon, incha Allahu rabbi. Waaw, léegi nag balaa ñuy commencer si loolu, dafa am lu ñu leen bëgg a wax, incha Allah. Waaw, parce que ñu bari ñooñu doon woo di ñu laajte ndax groupe WhatsApp, ndax WhatsApp bi groupe bi pare na wala pareegul, pare na wala pareegul. Waaw, groupe WhatsApp bi nag pare na, incha Allahu rabbi. Waaw, groupe WhatsApp bi pare na, incha Allahu rabbi. Balaa nekkul ñëpp nag ñoo si dugg. Waaw, parce que xam nga xam-xam moom, soo gisee ñu si sonn wala ñuy ñëw di leen jàngal wala di leen won nan lañ koy defee ak naka lañ koy liiwee, ban yoon ngay jaar nii ak nii, dafa fekk farata moo leen tax a jóg. Parce que ñun duñu nekk di sonal suñu bopp di joxe xam-xam ngir nit ñi di si def caaxaan, déedéet. Waaw, dañ koy joxe ngir nit ñi mun si faj seen aaju, ba pare tamit mun si dimbali ñeneen tamit, incha Allahu rabbi. Waaw, léegi nag groupe WhatsApp bi pare na, incha Allahu rabbi. Waaw, groupe WhatsApp bi pare na. Léegi incha Allahu rabbi, képp ku soxla dugg ci groupe bi, incha Allah dinaa afficher numéro bi, incha Allahu rabbi. Képp ku bëgg dugg ci groupe bi, waaw, numéro bi mu ngi noonu. Képp ku bëgg ci dugg ci groupe bi, incha Allahu rabbi, suñu woowee dinañ fexe incha Allah ba dugal ko. Waaw, man nag duma nëbb, duma wax dara, parce que ñu bari dañuy dugal fii ay groupe WhatsApp di naan 5000 wala 15 000 wala 10 000, déedéet. Waaw, xam nga tamit jàngale bi dafa xaw a metti tuuti. Waaw, waaye nun nag groupe WhatsApp bi, incha Allahu rabbi, képp ku joxe 3000, incha Allahu rabbi, ñu dugal la. Waaw, incha Allah, képp ku joxe 3000, incha Allahu rabbi, ñu dugal la, incha Allah, si groupe bi. Waaw, dañ kaa wàññi ba nga xamante ni même ñoo xamante ni sax seen loxo jotul seen ginnaaw, suñ fekkee dañoo am ay jafe-jafe tamit bëgg dugg ci groupe bi, incha Allahu rabbi, ñu mun a dugg. Parce que su ma ko defee 5000 wala ma def ko 10 000, dina am ñoo xamante ni dinañ bëgg dugg waaye duñu mun a dugg. Waaw, loolu mooy problème bi. Loolu moo tax tamit ñu gën ko wàññi, incha Allahu rabbi. Waaw, incha Allah. Waaw, léegi nag xam-xam bi moo nekk nii. Bii nag xam-xamu noob la. Waaw, xam-xamu noob la, incha Allahu rabbi, moo nekk nii. Bismillahi rahmaani rahim. Inna batsha rabbika la shadid. Bii nii si Alquran la nekk. Inna batsha rabbika la shadid, innahu huwa yubdi wa yu'id wa huwa alghafurul wadud. Moo nekk nii, waaye bii nag bu noob la. Inna batsha rabbika la shadid, innahu huwa yubdiu wa yu'id. Su paree fekkee dangay noob, innahu huwa yubdi wa yu'id, fii nii ismaha mooy fii nii ngay dugal tur ki ngay nopp, fii nii ngay def tur bi, incha Allahu rabbi. Na fekk nag si farata la, incha Allahu rabbi. Waaw, na fekk si farata, incha Allah. Ismaha, su fekkee ku góor la, fii ngay dugal tur bi. Su fekkee ku jigéen la, fii ngay dugal tur bi, incha Allah. Soo paree nga tëral xaatim bi, incha Allahu rabbi. Waaw, moo nekk ni Allahu jaamiu wadud. Waaw, soo tëralee xaatim bi ba pare, fii nii tamit si digg bi tur bi moo fi nekk. Su fekkee ku góor ki, turam moo fi nekk moom kese. Su fekkee ki jigéen ki tamit, turam moo fi nekk moom kese, comme bii nii nu mu nekkee fii nii. Waaw, léegi su paree nga wërale ko Allahu jaamiu wadud, Allahu jaamiu wadud, Allahu jaamiu wadud, Allahu jaamiu wadud. Bii nag du musa dugg duus mukk mukk, même fekkee sangu sax du dugg. Waaw, bii moom bu mu musa dugg duus. Waaw, bii moom xam-xam bu yéeme la torop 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 torop. Waaw, te alxuraan moom képp ku ko toroxal, Yàlla toroxal la, parce que alxuraan day bañ sobe. Waaw, day bañ sobe, baaxul. Incha Allahu rabbi, mu ngi noonu, xam-xam bi moo nekk noonu, incha Allah.
Waaw, wax naa leen groupe bi tamit, incha Allahu rabbi. Xam na am na sax ku ma woowoon sànq nee ma groupe bi 256, waaw, 256 personnes lay am. Waaw, waaye nag dina am nu ma def, incha Allahu rabbi, ba nga xamante ni képp ku bëgg dugg, incha Allahu rabbi, dina dugg. Waaw, incha Allah, képp ku bëgg dugg dina dugg, incha Allah. Waaw, dugg bi nag dama koy leeral ba mu leer, parce que am na ñoo xamante ni dañuy naan 5000 wala leneen. Groupe bi, incha Allahu rabbi, képp ku si bëgg a dugg, 3000, incha Allahu rabbi, ñu dugal ko si, incha Allah. Waaw, 3000 lay fay, incha Allah, ñu dugal ko si, incha Allahu rabbi. Waaw, xam-xam bi nag, soo paree lépp li ngay def, danga koy aw nga def ko téere, incha Allah. Waaw, danga koy aw nga def ko téere. Soo ko defee comme nuñ koy defee lépp, incha Allahu rabbi, dañ koy aw def ko téere, incha Allah. Waaw, téere bi nag bu mu dugg duus, bu mu jege duus. Waaw, parce que turu Yàlla bii nii moom, ku xool rek dina xam ni turu Yàlla bii nii dafay dox si wàllum nopp lu bari. Waaw, dafay dox si wàllum nopp, di dox si wàllum bayre, parce que jaamiu mooy indi mbooloo. Waaw, jamian mooy ñëpp, jaamiu day indi mbooloo. Allahu tamit moom day dox si wàllum bayre, jaamiu day dox, wadud tamit day dox, wadud tamit day xëcc. Waaw, fekkee ay kayit wala lu mel ni bayre wala xëcc ay mbooloo wala day wadud daal, tur bii nii day xëcc. Waaw, tur bi wadud bii nii day xëcc. Jaamiu bi nag, jaamiu bi si bayre la gën a lii nii, la gën a foor si wàllu mbooloo. Waaw, incha Allahu rabbi, mu ngi noonu, moo nekk nii. Waaw, képp ku ko jëfandikoo, incha Allahu rabbi, Yàlla na barkel, incha Allah. Waaw, dinaa leen woon tamit groupe bi, incha Allah. Waaw, moo nekk noonu, incha Allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Waaw, groupe bi moo nekk noonu. Groupe bi mu ngi tudd Ilmul Asrar. Waaw, Ilmul Asrar, waaye français Hilmul la mun a bind, Hilmul Asrar. Wasalaamualeykum wa rahmatullah, incha Allah.